Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bihi ila yawmi ddin. Ayuha almushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi, moo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax te di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi boroom dëkk bu tedd bii nu nekk di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ni moom la Serigne Touba dénk yoonam wi ak njabootam gi, di ko siyaare bu baax, di ko ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu bàyyi ko, muy taazim yowmu xuruji Cheikhina al Xadimi li xidmatil bahriyatil mubarakati, muy bis bii ñuy màggal te muy ndigalal borom Touba, muy bis bi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéey li boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci biir liggéey boobu ci la liggéeyaale lépp ak ñépp ba Yàlla sun borom defal ko ci ndam yi mu ko ci defal, may ko ci may yu limu yi mu ko ci may, mu dellu si yaatal mbiram, tax mu digal nu nu santale ko ci Yàlla borom. Muy génn jëf rek duñu mas a xam ci lu mu sàkku ndimbalal ku ñu bind, muy ku ko santale Yàlla. Te ku ne xam ne sant Yàlla day mbir mu rëy, mbir mu màgg moo xam ne mii dara lu nit di defal Yàlla lu ko gënal sant ko amul, dara féetewu ko kaw, ndax day jëf joo xam ne ji ñu bari mënuñu ko sant Yàlla. Wax ak cant yomb na, waaye lëkkale ko ak jëf nag dafa jafe. Cant ci sant ci wax, sant ci jëf, sant ci sa xol, sant ci sa xaal, loolu mooy cant. Te loolu bisub Sëñ Tuubaa bi da koy matale, lépp da koy matale. Muy loo xam ne buntub dolliku xéewal la ak dolliku njariñ, ndax sëriñ bi dafa wax ni an ni'matu in shukirat xarrat wa in kufirat farat. Nee na xéewal boo santee rek mu sax, boo weddee mu toxu. Te Sëñ Tuubaa ci màggal gi daf cee défier ñépp, ndax dafa wax ni ku ci man sa moroom yaa koy man ba déwén. Ñu gis ni ñi nga xam ne ñi ngi fas yéene sant Yàlla ci ndigalal Sëriñ Tuubaa ci di màggal bisam bii mu fi bàyyi ko woon, lu ci waay def ren bu déwénee da nga mën lu ko ëpp, bu déwénee da nga àttan lu ko ëpp, da nga ko man ba noppi da nga ko yéene. Li nu màggal gi jariñ rek la ñu xam, waaye kenn xamul lu ko màggal gi wàññi. Kon nag nu di ci sant Sëriñ Tuubaa, ndax bu fekkonte ni bi mu liggéeyalee ba liggéeyalee boromam ba dikk, Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, ku Yàlla mas a gërëm nga gërëm ko, bu fekkonte ni waxoon na ni sant leen ma itam, dana nu neex lool te danañ ko defee nii nuy defee màggal gi. Waaye humilité am ak jeex gu mu jeex tàkk ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lépp mu joyal ko ci boromam, di wax rek ku ko sant la Yàlla. Noo ngi koy sant moom sëriñ bi, di ñaan bis bi Yàlla nañ ko teewaat ay déwén yu bari, te lépp lu ci waay def Yàlla na Sëriñ Tuubaa jëflante ak yow ci liy haadaam muy gën a man rek. Di sant Seex Muhammadul Muntaxa mi nekk ci bopp yoon wi, di ko jaajëfal, di ko kañ, di ko gërëm, di ko sant, di ñaan sun borom yàggal jataayam bi lool ci kanamu njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ne gis na ni jàmbaare ngi nii, murit saadixa gi, jaboota ngi nii, boroom xol bu rafet a ngi, boroom xam-xam a ngi, waaye itam patriote ngi nii, ku bëggam réewam a ngi, ku bëgg jàmm a ngi. Jëmmale joo xam ne jàmmam ji fulla rekk ko lal ak fayda ak yërmande. Noo ngi ñaan Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te yàggal am toppam, mooy rakkam yépp ak ñu koy jàppale ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ak jëwriñam yi mu am fépp fu ñu ne. Di jaajëfal bokki Tuubaa yi ak ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci yeneeni barab ñëw Tuubaa ci màggal gi, ndax ku ne xam ne ne ren ji Màggal gu jafe la, ndax dañoo màggal ci biir am ndox, fépp def inondation, yoon yi nekk ay yoon yoo xam ni impraticable la, bari mënuñ cee jaar ñëw, oto yi di wàcce nañu fu sori, waaye loolu lépp nit ñi yëguñu ko ngir bëgg guñ bëgg Sëñ Tuubaa. Wante nag ku sam xel dem ci li tax ñuy màggal, na ko borom dunde woon, loo ci daj ci jafe-jafe, sant nga koy def, barkeelu nga koy def. Li ma waxoon rek ni lépp lu xewati, muy ay muy jàmm, doole yi Sëñ Tuubaa rek lay wane. Màggal gi genn màggal musu ne mel ci mbooloo, ci xéewal, ci allégresse, ci abondance, ci jàmm, ci lépp. Ñoo ngi jaale mbokki taalibe yi nga xam ne seen bakkan des na ci, muy jóg di wuy ji wootab Yàlla, wala nga wuy ji wootab Yàlla bay wàññi ko, suñu borom moom la. Loolu lu metti la, waaye tedd nga rek la, ndax wolof yi dañuy wax ni xaaraani tawte ca dem tool tawte ca ku gën. Nit façon yoon wu ne nit jóg na ko, bakkanam des ci ginnaawam, des ci. Kon nag ku jóg di wuy ji wooteeb Yàlla, bu Sëñ Tuubaa wooteel Yàlla, nga jóg di wuy ji wala nga wuy ji bay wàññiku, set wecc ak i bàkkaar, sa xol ba lépp Sëñ Tuubaa ne ci ak mbégte, Yàlla moom la. Loolu mooy ku dem ci mamo, loolu mooy ku dem ci jihaad, loolu sarafu shahaadati la. Loolu ku ko Yàlla def teraanga la, àjjana la. Yal na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana, te Yàlla sun boroom may leen, may seeni bokk xolub muñ ak rafetug muñ ak teel a muñ, te Yàlla féete leen fa leen ñooñee féete woon. Moo xam ay waajur lañu, moo xam ak njaboot lañu. Ñoo ngi jaale ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaan lu mel nii Yàlla na fi gëj. Te bépp xew-xew diine bu amati itam, ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi, muy transporteurs yi, muy oto yi ak chauffeurs yi, ñuy bàyyi xel bakkanu doomu aadama, ndax bakkan diis na, bakkan diis ko foye. Li ci faat bakkan te tey ko, ku ko xam, ndax sun borom nee na fa jazaauhu jahannam, sawar rek la ko Yàllay faye. Te di fa baray nit wala nga këpp ab oto ay nit faatu ca, loolu dara jaru ko ci àdduna. Ak njëkkante ak bëgg am lu la Yàlla wërsëgalul, loolu amul benn njariñ. Ndax boo defee ay pexe ba lu bari dugg ci sa loxo ci ay pexe ki tappale tudd sa wërsëg it, doo ko jariñoo, day dem ci kasara wala mu yàqu ba noppi yàq la yàqal. Loolu nag amin wu teew xalaalan tayyiban moo ko gën amin wu teew wutin wu teey. Da nga def boo sonee noppalu te defar sa daaba bu baax ba nga xam ni lu ci dikk day dogal bu Yàlla, waaye benn responsabilité humaine ajuwu ci. Bokki taalibe yi, xam ngeen ni jeexal nañu màggal, waaye ñoo ngi ci weeru rabiul awwal, weeru gàmmu wi teru na. Alhamdulilahi rabbil alamin, di weeru feet, di weeru mbégte, di weer woo xam ne wii jullit yi bi ñu xaajee doon ahlul maarifati ak ahlul mahabbati, ñu bari dañoo jàpp ni shahru ramadan mi Yàlla tudd ci weeru ko alquran, te muy wenn weer képp wu Yàlla tudd ci alquran, weneen weer la turam nekkul ci alquran. Am na weer yoo xam nii nag suñ borom junj na leen rek, duñu wax ne àlla shurul xurum, waaye tudd turu weer ramadan rek ko ci am, waaye dafa daal di wax sabab yi tax shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, muy wàccug alquran, hudan linnaasi wa bayyinaatin minal huda wal furqaan. Sunu boroom bi mu ci wàccee weer alquran, mu di njub, di lay weex tàll, di téere bi nga xam ne du folliku du xewi, wàcc def ko muy sunu weeru faratay koor, tax ñu bari def jàpp ni alxuraan ramadan moomu moo gën ci weer yi. Waaye ahlul mahabbati, ñi nga xam dañoo jeex takk ci bëgg rasulullahi, dendale wuñu weer wi ak wenn weer, moom lañ gënal ci weer yépp, ndax mooy weer wi nga xam ni ki ci feeñ ci moom lañ wàcce woon alxuraan. Ba alxuraan dee yat wi, Muhammadu rasulullahi mooy sàmm bi ñu ko joxoon, mu yor ko war cee jubbanti jur gi. Weer wi mooy weer wi nga xam ni doy na ko ngëneel, Yàlla tànn ko wàcce ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu feeñ moom yonent bi nga xam ni mooy nabiyu rahmati, moom la Yàlla def muy yërmande Ñeel nu wax na ni innama ana rahmatul muhdaat, man maay yërmande ji gën a rëy ci lu leen Yàlla yërëme, man Muhammad maay li gën a rëy ci lu ñu leen yërëme. Mooy jëmm ji nga xam ni moom rek la Yàlla bind ngir boppam. Lu dul yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla bindee, yonent bee tax mu bind ko, yonent bi la ko may, yonent bi la ko terale. Mooy ki nga xam ni moo gën ñi ko jëkkoon, moo gën ñi ko mujj ñëpp. Mbooleem way tedd yi fa jiitu woon moom lañ doon xalal. Moo tax ñu naan daawatu Ibrahim, moo tax ñu naan Bushra Isa. Yonent yépp a ko tuddoon, gàndeeru ko. La nga xam ni mooy xazainu Rabbul arshi, xazainu rabbil arshi, maa ngi si ni sunu borom yi ak mayam yu rëy yi. Lu ci yonent mas a gis ba bëgg koo ñaan sa borom ngir saw xeet, boo ko jubee mun la tegal foofu, loolu Ahmadoo ko moom moo ko xeetam. Yàlla defal nu ci moom loo xam ni xeet yu jëkk ya ak seen yonent ya dañ koo ngéejoo woon, muy mënuñu koo am ci yu bare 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 bari. Ñi ko mujj gannaaw ba yépp itam yoonam wi rek la ñuy balayee, moom la ñuy sellal, moom la ñuy rafetal, moom la ñuy yeesal, waaye beneen risaalatu dootu wàcc, beneen yonentu dootu wàcc, sallallahu alayhi wa sallam. Te nun ñii kenn ku ci gane àdduna xam bis ba nga juddoo bu dellusee ba ngay tuuti, sa ndey xamul yéefar ngay doon, xamul agresseur ngay doon, xamul sàcc ngay doon, xamut lu baax ngay doon, xamul ku bon ngay doon, xamul da nga mokkal Alxuraan, xamul da nga am da nga jub. Waaye boo dee tuuti la ñuy tàmbali di la teg ci taabal di la anniversaire. Sa bàyyi di la wutal gâteau bu cher di ko xar, ñu la taalal ay sondeel, say bokk wër la di la tàccu, am ci yow yaakaar, te doonagoo kenn, doonagoo dara, defagoo dara. Mën naa am da nga leen jariñ, mën naa am doo leen jariñ, mën naa am da nga jariñ lislaam, mën naa am doo jariñ lislaam. Loolu nit ñaa ngi koy sunnaal di ko def. Léegi sax xew na, mag ñeek ndaw ñeek ñëpp ay anniversaire seen bopp. Kon naka mu ak kii nga xam ni bu taxutoon ak moom Yàlla du la bind, bu taxutoon ak moom doo jub, bu taxutoon ak moom doo jariñu dara ci sa Yàlla sa borom. Mu daj lu ne ngir nga texe, daj lu ne, gis lu ne ngir rek nga mën a doon nit ku am équilibre, doon nit ku mën a jariñu tey ji ak bu ëllëgee. Ndax risaalatu Muhammadin léppi doomu aadama luy njariñal ci àdduna ak alaaxir mu ngi ci biir diine lislaam. Kon kooku bis bi mu ganee àdduna bu yegsee, jullit yépp a war a taxaw temm ci fàttaliku ko ak dundal ko ak màggal ko ci anam yi nga xam ni moom la ko noonu la ko Sëñ Tuubaa jàngalee. Sëriñ bi ku fonkoon gàmmu la, weer wépp la fonkoon. Boo seetee ay mujalladaatam ak i diiwaanam, da nga ciy xasaay du bari yoo xam ne yi turu weer wi rek la ko tënkee, muy Rabiul Awwal. Am na ci goo xam ne gii Rabiul Awwal rafaana ila almaahi lazi qad mahal husna madixan ajiban yuxjilu shaja wal wazna barina min al amraadi nilna muraadana bi amdaahi man xaaza ziyaadata wal husna. Ba xasida gi yegg. Xasida googu Sëñ Tuubaa sax mi ngi ciy wax loo xam ni nee na man Ahmadu lépp lu ma defal Yàlla moo gënal Yàlla lu ko keneen defal, ndax sama jëf bakkan amu ci, seytaane amu ci wàll. Jëf ju ne seytaane mën naa jaxase borom wala mu jaxasoog borom ci jëf ja wala bakkanam wala adduna, ba mu des man Cheikh Ahmadou Bamba lu may jëf, sama jëf dañ na ci bokkaale, bakkan amu ca wàll, seytaane amu ca wàll. Ibaadaatuna faaxat ibaadaatu xayrina wa billaahi, te daf koo giñ, min iblisa ma zikrihi husna. Moo tax mu mas a wax ni Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku xas seytaane ku dul man mu fayu. Mbàkke Juuf, na nga xam ne ku xas seytaane ku dul man Ahmadu mu fayu. Mu ne ko Mbàkke, nu mu demee? Mu ne ko ku dul nun ñii seytaane mas na laa xonn fi benn barab. Xonn mooy denc la fi barab, garde la fi barab. Mas na laa xonn fi benn barab, def loola fa lu neexut Yàlla, nga xam ko wéy ca ba mu des noonu. Sëñ Mbàkke Juuf daal di ko dëggale Mbàkke, mu ne ko Mbàkke Juuf, xam nga lu waral lool yi? Mbàkke Juuf, seytaane ak adduna mënuñu maa yàqal dara, ndax xam nga lu ko waral? Mu ne ko bu nu ko xamoon sant. Mu ne ko dañ leen a bindee fi sunu kanam.
Adduna ak seytaane mënul noo yàqal, dañ leen a binde fi sunu kanam. Kon kooku nga xam ni xeeti jëf yépp Yàlla war na ko yëcce gën mu gànjoo ko, defal Yàlla, liggéeyal Yàlla ba mu gërëm, moo xool gàmmo weer wi mu def ko lépp muy feet. Daana wax ni weeru gàmmo benn bisam fattu ci. Lépp looy bëgg a def ci weer bu mu mën a doon ci 10 weer yeeg benn, aajo na nga dem ci ku xam mu seetal la bis bu leer wala bis bu fat, bis bu ñu wattandiku ci yu mel noonu, nga xam ni doon lu xaraam waaye terek wattandiku la ngir seet bis bu rafet ci yenn jëf yi jar na muñ ren ba déwén. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na lépp looy bëgg a def ciw gàmmo, defal bis bu la soobee, benn bisam fattu ci. Mooy weer wi nga xam ni Sëriñ Tuubaa nee na làq naa tonoom, denc naa bénéfice am ba noppi, gàmmo naa ba Yàlla fay ma li ñuy fay ci gàmmo, ba làq naa tono la. Mu ni rabihtu fiika yaa rabbi al awali zir rashidan li zil baqaa il awali. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, fonk weer wi léppam, fonk lu ko lool, njabootam gim fi bàyyi ñoom ñépp ñu fonk ko. Gis ngeen Seex Saalihu Mbàkke mi fi mujj ci ay doomam, bu ma sànni woote màggal gi da koy anticiper boole ko gàmmo gi, ndax moom ku néew ay wax la. Li mu wax ak su néew bi mu fi toogee toogal fi borom Tuubaa la ko fi wax, waaye ña ko xamoon ci at ya jiitu loolu xam ni moom force tranquille la woon, jëf la gën a tànn ci wax, ndax jëf mën naa yóbbaale wax. Ku ko xamoon xam nga ni junj ak a joxoñ la ëppoon ci lu muy jëflanteeg ak njabootam, ba ñu ko waroon ñëpp xamoon nañ joxoñoom yooyu ak junjam yooyu. Xam nga ni wax léegi la tinkiku ba nit ñi def ko pal, di falu ci wax, di folliku ci wax, di tooñ ci wax. Waaye wax ñu baax ñi dañ koo wattandiku ndax li ci nekk. Wax bu munta ñàkk na doon laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, wala loo xam ne lii bu jógee dana dugg ci biir laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi. Alhaaji Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma mi nga xam ne lu mu masa mën a nar a wax daf koo bind wala mu jëf ko, daana jàng Wasilatu Ruboox. Wasilatu Ruboox dafa bokk ci xasida yi nga xam ni boo bëggee wax jafe la, boo ko dee jàng dana mujj say wax dootu bari, dootu bari ay wax. Nit ñi nag léegi jàng wax ak ndalla xoore, di wax lu dëgg, lu wér ak di wax lu wérul, di tooñ, di naxe, di fóbb, di yooyu dañ ko dugal ci wax. Waaye Sëriñ Saaliwu Mbàkke mi nga xam ni lu muy néew néew ay wax, daf daan anticiper diggante waxtaanu gàmmu ak waxtaanu màggal. Bu wootee màggal rek da ciy woote waale gàmmu. Bi mu fi nekkee la far joxe ndigal ni gépp kër goo xam ne gii Sëñ Tubaa lañ ko defal, ña ko fa def góorgóorlu gañ góorgóorlu ba def fa kër googu, nañ góorgóorlu ba di fa màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ koy dundal. Ba ci jamonoom dafa mujj ba nëgë ni loolu aada la ju sax ci kër Sëñ Tubaa yépp, ci biir réew mi ak biti réew mi. Gépp kër gu Sëñ Tubaa ne, gu Sëñ Tubaa moom, ña ko fa def ak taalibe yi ak jullit ya ak ña fa jige, mu jox leen ndigal ci ñuy gàmmu ji foofee di fa def la ñuy def Tuubaa. Kon noonu la gàmmo toll ci yoonu Sëñ Tubaa. Gàmmo lañ daan waaj di fekki borom Tubaa bi mu fi nekkee, ndax bi mu dikkee ba njaareem nga xam ne fa la sànnee yatu doxam, sun borom xamal ko ni ko fii la mooy sa marxala bu mujj, dootoo fi jógee ti dem fenn xanaa fu du dellu Tuubaa ci sa dëkk ba, fekk ma gërëm la wàccale ci farata ak sunna. Foofee ba fa Sëñ Tubaa toogee nga xam ni fa la mujj sax fa 15 at, fa la daan wootee gàmmoom yu xumb ya. Fekk na la ko jiitu daana gàmmo fu mas a nekk, ndax gàmmo na ci biral ci at mi waajuram Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nelawee rek, muy atum assasine, ci la jëkk a woote gàmmo ba fi ba ci géej gi bàyyiwu ko benn yoon. At mu jot mu xaroo shahru rabiul awal ay xasida yu yees, ay tagg yu yees. Daana wax ni njaareem laa amee li ma yéene ci gàmmo, ba ma ko tàmbalee atum assasine ba atum talsachin, muy atum 1339, loolu war a topp 1921 wala 1920. Nee na ci laa amee sama yéene ci gàmmo, muy Bu jant bi fenkee ci bisu 11 bi jëm guddi 12 gi ba bisu 12 bi, cin yi du li ñuy togg du jeex, ñi ñu koy jox du ñu daj, mbooloo mi duñu daj. Muy fental at mu ne ay xeeti tagg yu yees yu mu jëme ci rabiul awal wala turu Muhammad wala fi rabiul awal wala min rabiul awali, di tagg weer wi, di tagg bisu yowmal alti usnayn bi mu ganee jamono, di ko way, di ci sigéré. Weeru gàmmu wii ci la tabam daan ëpp bari, gën a bari, ak li muy doon doon koo xam ne kii li ñu xam ci moom mooy daawut laal lu dul alquran al karim ak matku rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Sëñ Tuubaa nee na sama trésor, kanzi sama trésor, samay dàmb, sama alal, sama richesse, alkitaabu mooy alquran, wal hadiisu ak waxtaanu rasulullahi, wal adab ak téere xam-xam ak i teggin, laa jamu fiddatin, duma collectionné xaalis, wala jamu zahab, duma collectionné ay wurus, duma denc ndàmb, duma denc dara lu dul alquran ak hadiis. Alal ji daf ko daan xëpp nit ñi, waaye weeru gàmmoo ci raw, di ci feeñal mbégte. Loolu moo tax bu weeru gàmmu masaana teru, fenn fu nekk la naar yi daan bàyyi ko ci réew bayaadiin yi ak gan ñi ak kilifa yi ak soppe yi ak ñi ko dégg ak zuwaaru yi. Ci la nit ñi daan bàyyi ko fu ne di ñëw, dëkk bépp di ay dal, muy dalal gan ñi, di leen xëpp alal, di leen teral, di leen bernde. Loolu moo tax ci la ko naar ba waye woon wayam yooyu bi mu jógee gànnaar ñëw njaareem dugg rek, bi mu yegsee ba ci dëkk bi rek jant bi so, ñu séen ci sow bi weeru gàmmu wi feeñ. Sëriñ bi joxe ci ndigal itam nag, nga xam ni ni màggal doone sunu ndigal, ni la gàmmo doone sunu ndigal. Sëriñ bi dafa wax ni: mawliduhul muazzamu mubaarakun muxtaramu taazimuhu yanxatimu ala zawi taxassubi ala zawi taqaddumi. Nee na juddoom gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir mu màgg la, mbir mu barkeel la, te màggal ko kaaraange la. Màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax a aaru, day tax a mucc. Te jamono bi balaa yi wëndeelu bari na, musiba yi bari na, tentation yi bari na, dérive yi bari na. Te bu ñu nee mucc rek, mucc li mu làmb dafa bari, ak mucc baat bu yaatu la. Kon lépp luy tax a mucc, loola bu ñu la ko joxoñee war nga caa def sa fulla. Sëriñ bi wax ni: taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bihi izdiyaadul minnati lil muxlisin muazzami. Mu ni taazimuhu bi sunnati, màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna, te dëppale ko sunna. Sunna mooy lépp loo ci def te man koo layal ci alquran, moo xam jàng alquran la, jàng xam-xam la, toog di déglu sirab yonent bi la, joxe sa ñam la, leele la, ubbi sa mbégte la, sa xar kanam, feeñal mbégte ci loo xam ne lii mbégte moo xam ne mii sa daray bopp waralu ko, dangaa bég rek ci Yàlla, dajeeg sa bokk jullit ci Yàlla. Lu ci nekk aw layam a ngi ci alquran. Sëñ Tuubaa nee na taazimuhu bi sunnati, ku màggal juddu yonent bi ci noonu, nee na yaquduna lil jannati, loolu yi nga def dana la womal ba tabbal la àjjana. Yow mi guddi gàmmu yegsi nga jàng ci alquran, jàng ci sërëb yonent bi, daje ceeg say bokki jullit ci place boo xam ne bii da ngeen fay daje ngir gàmmu, déglu dundam gu rafet gi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu royloo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun, mooy ki nga xam ni moom la Yàlla def muy modèle, mooy ñàkk sikk, royloo ko ñëpp, kenn mënul di moom, kenn mënu koo roy à 100%, waaye ku la ko gën a roy gën la, ku la ko gën a nuru gën la, loo ko nuru gëne ko sa morom. Kooku ngay dégluwaat ay waxtaanam, di ca bernde, di ca def lu baax, li muxlisin muazzami, te mu ànd ak di ko sellal. Nee na yaquduna lil jannati, mu ni bihi izdiyaadul minnati, te itam dundal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolli ko xéewale ngi ci. Comme nii ma ko waxee woon ci màggal, wax ne lenn lu ne des na ko def, laye ko Ren ba déwén ni nangam ji ma doon def daaw moo ma téye, moo ma gàllankoor, moo ma jàpp, sama ajug daaw ga, sama ngorog daaw ga, sama tabax bi ma tabax, sama sanc bi ma doon sanc, lu ne mën nga koo def ren, ñàkk ca alal mu diw lay, ba mu des sama gàmmug daaw gaa ma jàpp doo ko dégg, sama màggalug daaw gaa ma jàpp doo ko dégg. Waaye ngénteelu taaw sax léeg-léeg boo ko defee te topp ci sa bakkan, mën na laa pénaliser la des ci at ma lépp ba nga am ca loo mënoon te tële ko. Waaye màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant Yàlla ci bis bii nu Sëñ Tubaa joxoñ, kenn du ci def dara ba réccu ko, kenn du ci def dara ba mu doon saw lay ci ak tële, ndax ak tële du ca topp, ak dolli ko rekk a ciy topp. Moo tax Sëñ Tubaa wax ni bihis diyaadul minnati. Te Sëriñ Tubaa mi nu wax lii, lii ma dégg sportif yi di ko wax naan amatuma lu may prouver ci arène bi, waaye xanaa Sëñ Tubaa it xam ne war nañu amatul lu muy prouver ci làmbi lislaam, amatul lu mu ciy prouver. Sëñ Tubaa lu mu wax ni la. Sëñ Tubaa nee na Yàlla jox na ma dëgg ba mu jeex, te fam ma doon joxe dëgg dara ciy neen topp ca. Malakanil maaliku xaqan qad damax al baatila lazi li xayri yan damax. Kon lum ni njariñ a nga ca rek, njariñ a nga ca. Te nee na dolliku xéewal mi ngi ci màggal juddu yonent bi, te nit ñépp a bëgg a dolliku. Kon nag bàq bu tooy xëpp baa ngi nii, waamewu ngëneel waa ngi nii, lolli baa ngi nii, njariñ laa ngi nii, njaay mu tonowu maa ngi nii, muy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di ko woote ci waxtu wi nga xam ni am na ñuy jublu penku bii di julli di rukkoo ko sujjóot, te boo nee gàmmu ñu ne bidaa la, di ci wax lu bon. Waaye Sëñ Tuubaa du nu wax lii nu dégg ko ba noppi deeti déglu waxi koo xam ne kii bërki de mu nga juddu, xamuñu foo juddoo, xamuñu ku la jur, gisuñu dara loo def. Te tooñ Yàlla ci jëmmam jëri yi moo gën tooñ waaye Yàlla, wala nga tooñ yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen ko seetee li Sëñ Tuubaa wax ni at mu jot bu màggal jotee lu ma Yàlla mayoon ci xéewal da koy dolli, yeesalaat sama mbir peq, yéegalaat ma ca kaw, dolli may mbir. Loolu firnde ji mën naa feeñ sax ci ñii nga xam ni bëgguñu dara ci mbirum Sëñ Tuubaa, bëgguñu dara ci lu yëkkati Sëñ Tuubaa. Ku ci mas a wax benn baat bu bon, la la ci Yàlla jëkk a nattoo, nga xam ni la la ci Yàlla jëkk a mbugale ci àdduna mooy loolee nga ca waxoon, ci bañ ko màggal wala bañ ko dem Tuubaa wala bañ ko tudd màggal. La la ci Yàlla jëkk a mbugale mooy baat boobee. Ba nga ko waxee yàgg na lool, te xam nga ni dootoo ko wax mukk ndax la nga ci dégg. Waaye saa yu màggal jotatee, ni Yàlla yeesale mbirum Sëñ Tuubaa ak i xéewalam, ne la Yàlla yeesalaate baat boobee. Ñu delloosi ko ci réseaux sociaux yi. Ña ko déggul woon daaw dégg ko, ña ci jotul woon jotu ca, ña amul woon téléphone am ko gis ko. Sa image boobee ak sa xar kanam boobee ak sa wax ju bon joojee ñu di ko teg, di croiser gémmiñ gi, gone yi di la saaga, di la wax lu bon, oto yi Tuubaa yi di la romb, oto yi jëm Tuubaa di la romb rek. Te yow lii ba nga ko waxee yàgg na, waaye at mu jot rek Yàlla yeesalaat wax ji, saaga ya yeesaat, xas ya see yeesaat, xuloo ba yeesaat, tontu ya yeesaat, nit ñi di la romb di màggali. Moo tax Yàlla bu joxoñee rek joxoñal, te Yàlla joxoñ na Sëñ Tuubaa. Bushirtu anna rasulallahi qaddamani. Sëñ Tuubaa nee na bëggaleef na ma ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg na ma fi kanamu jaam ñi. Laxat sabaxtu falaa yaxfa ala ahadin. Nee na jiitu gii ma jiitu umpul ku Yàlla bind, ila ala ahadin, xanaa kenn kay. Ñu ko kan? Ila ala ahadin axsaahu mawlaahu, ku Yàlla nar a toroxal rek moo xamul ni maa ngi ci kanam. Sëriñ bii di ñu digal nuy def, di ñu tere nuy bàyyi, moonu ni màggal ko day màggal juddu yonent bi day tax a dem àjjana, day musle ci sawara, day tax a mucc ci lor yi, te dolli ko xéewal a ngi. Sëriñ bi wax ni fa man yuazim mawlida nabiyuna baabil huda fala yuhasabu xadaa. Képp koo xam ne kii màggal nga juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy sunub yonent, wa ma arsalnaaka ila kaafatin linnaasi bashiran wa naziran. Yonent yee ci seeni xeet lañ leen yebaloon, yonent yee ci seeni dëkk, ñee ci seeni bokk, waaye moom dañ koo yebal ci ñëpp ba faw ba àdduna tukki. Wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi bashiran wa naziran.
Yonent bii nga xam ni Sëñ Tuubaa nee na mooy baabil huda, mooy buntum njub, mooy buntu siraatal mustaqim. Ku bëgg a jub da nga ko xeñtu, da nga xam sunnaam, da nga topp jeexitam, da nga ko bëgg. Mooy yonent bi nga xam ni doy na ci garanti ci moom ci ak kawem, ku ko bëgg tabi àjjana. Man ahabani kaana ma'i fi janna. Sëñ Tuubaa nee na màggal ko, màggal juddoom gi, ku ko def falaa yuhasabu xadaa, duñ la xisaab bu ëllëgee. Te isaab sax mbugal la. Xisaab mooy lan? Mooy ñu régler la. Xisaab, ku ñu isaab ak ku ñu isaabul mu ngi mel ni ay voyageurs yu transité ci poste de douane, ñoom ñëpp kenn ku ne yor say valise, yor say bagage, ñu yegsi ci poste douane bi, oto bi taxaw seere, passager yi ñu leen wàcc leen, ñëpp wàcc, kenn ku ne ñu la ana sa bagage, nga jël sa bagage teg ci say tànk, kenn ku ne yaa xam li nga denc. Am ci ñor ay maal yoo xam ne bañ leen dee ub, xombe leen, arrangé leen, te jigi rek problème la. Ñu am ca koo xam ne kii dañ ko ne yaa moom lii, mu ne buñ ko baax na sa waa delloo ci biir. Am ca koo xam ne kii dañ ko ne ubbil sa bagage bi ñu xool, nga ubbi sa walis ci kanamu ñëpp, la nga ca defoon, douane bi di ko écorer par morceau, di ko trier, di jalax, di lemmi, di xool, di xool. Loolu rek doy na mbugal, te ki koy def am na ci droit. Yow mii ñu xisaab mooy yow mi ñu def loolu. Buñ ci gisee lu ñuy tere nag, wala lu ñuy nëbb, wala loo xam ne da nga ko war a dédouaner, mbugal a ngo dolliku nga mbugal. Bu fekkee da nga ko doon nëbb, déclaré woo ko bañ gis ko, am nga mbugal. Bu dee lu ñuy tere, am nga dolliku nga mbugal. Te jëmme xisaab jooju la def rek mbugal la, bokkut ak ki nga xam ne moom dafa yor bagage am, ñu ne ko yaa moom lii, ñu waaw, ñu xool comportement am, xool ko, Yàlla def rek douane bi ko ça va, baax baax na. Te loolu dana am, ñëpp gis nañ ko fii ci àdduna, jëkk sa àlaaxira. Te Sëriñ Tuubaa nee na ku gàmmo te teg ko ci sunna ngir bëgg rasulullahi, taaziman li sha'ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, màggal mbiram ak réyal ko ak fonk ganeem addunaam gii, màggalaat ko, yeesalaat sa pas-pas ci moom ak sa cofeel ci moom, dundaat siram, falaa yuhasabu gadaa, bu ëllëgee kenn du la isaab. Kon ak yeneen i may, fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayru waral mufahimi. Képp koo xam ni, fa kullu man anfaqa fii, képp koo xam ni kii dépensé nga fii mawlidihi almusharrafi, ci gane ak addunaam gu tedd gii nga dépensé ci maalan, nakkiira la, amul nu mu toll, sa alal, bi xayri sarafi, ci lu dul yàq, ak lu mu bari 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 bari. Laa xayra fi insiraafi wala insiraafi fil xayri. Def lu baax yàq amu ci, def lu bon, loo ca def lu bon, lu neexul Yàlla, loo ca def lu tuuti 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 ay yàq la, te perte nga ko, te danga ko layoo. Ndax sun boroom néew la lii nga yor yaa ko moom. Dafa wax ne wa anfiqu min maalillahi lazi ataakum, dundul leen ci alali Yàlla ji leen Yàlla jox. Alal ji Yàllaa ko moom, teg ko ci sa loxo, te sun boroom rekk koy doon naat. Walillahi miraasu samaawaati wal ardi. Loo ci deful ci lu baax perte nga ko, loo ci def ci lu bon ñee ci sa kaw lay war ba yowmal xiyaamati akbar. Sun borom ni la nag, Sëñ Tuubaa ni la, lépp loo ci def lu bari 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 ci bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dug yàq. La sarafa fil xayri wala xayri fi sarafi. Def lu baax ak yàq amu ci ak nu mu mën a toll. Def lu baaxul wala lu ak bàkkaar, lu mu tuuti tuuti loo ci def yàq la. Loolu moo tax bu kenn yéem alal yi murid yi def ci seen bis bi, ak alal yi nga xam ne ñu ngi koy def ci gàmmu yi, alal yi nga xam ne ñu ngi koy def ci def lu baax, loolu du ak yàq. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, ndax loola lu tuuti la ci màggug Yàlla, lu tuuti la ci sant Yàlla, te Yàlla dana ko fay, dana ko fulaat. Li di yàq mooy fekk loo xam ne Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, diine newu ci, ngor newu ci, du bokk, du lislaam, du diine, nga di ci def sa alal lu mu tuuti tuuti, loola moo di yàq. Loo ca dépensé ak yàq la. Kon bu ñu confondre yaar yu bokkul. Mu ni ki nga xam ni def na ci alalam bi xëyri sarafi, ci loo xam ne mënoo du yàq, togg ay ñam jox ko bindeef yi, wut ay ñaan yu dagan jox ko bindeef yi, lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb. Li Sëñ Tuubaa waxoon ci màggal gi ni bu ci xeeb ginaar, ndegam moom nga mën a am, bu ci naw gëléem soo ko mënee am. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni walaw bi qadri dirhami, Donte ab dërëm la sax nga def ko ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la nag lu ko ëpp. Fa innahu kaman xadar yawma Hunaynin wa sabar. Bu ëllëgee dinañ la fay pay gu toll ni boo teewe woon xareb Hunayn wala Badar, muñ jam-jam ya, muñ fett ya, muñ gunt ya, muñ marwa, muñ jam-jam ya ba shahid, wala nga ànd ak yonent bi am ndam. Sëñ bi, jihaad ni mettee, cër yu dog, deret yuy sottiku, nga wan ginnaaw sa njaboot te xamoo da nga ci loolu déet. Boo jógee ca xare ba te deewoo itam, jam-jam ya nga fa jëlee ñooy rukkaab fett ya, di xay jam-jam ya, di la faj. Am na ci saaba yoo xam ni yii séquelles xare yi ñoo leen topp, ñii dañoo paralysé, ñii mujj amee daanaka benn saaba bu ci faatuwaalewul métitu xare wala amu ci ñoom ñëpp. Yow nga genn guddi ñun la dundalal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Saaliwu Mbàkke daana wax ni guddi yonent bi ëpp naa yemale guddi ga ko jëkk wala guddi ga ca topp. Benn jullit war koo tëdd ci lalam dina ba asamaan set. Kon nag gàmmoo ngi ñëw, noo ngi ci ndokkeel ëtti diine yépp ak fu ñu ko fiy defee te Yàlla ak yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax. Ndax réew mii dara wuutalewu ko réew yi lu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll ci seeni xol ak ni Yàlla toll ci seeni xol. Réewum Sénégal mii, bu fekkee nit ñaa ngi fi fo ak a caaxaan ak a def lu mon itam, nit ñaa ngi fiy def lu baax. Gone yi tuute fi mokkal alxuraan ci foyer religieux yëpp, gone yu ndaw. Ni Yàlla defee kéemaan ci gone yi léegi, ni ñu précoce ak ni ñuy gaaw a xam lu bon, ni ñuy xaaw a yewwoo, ni ñuy ci dëkk taax yi xam teel a teel a teel a, ne la Yàlla sun borom defee kéemaan itam ci gone yi, ni ñu teel a baaxee ak ni ñu teel a leen Yàlla jàppandale lu Yàlla jafeeloon mag ñu jëkk ña ci jamono bii. Ñi baax a ngi baax, ñi bon a ngi bon. Yàlla sun borom mooy régulateur bi, mooy médiateur bi, mooy xoolal boppam. Yàlla mooy raqiib. Waaye nit ñaa ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Gone yi tuuti ñooy mokkal alxuraan, di ko bind xattan wa tilaawatan, di ko mokkal. Liy mokkal alxuraan ci ji jamono ci ay xale yu ndaw ak ñi nga xam ni dara ñoru leen lu baax, tabax ay daara, tabax ay markaz saqaafil islaami, tabax ay jàkka, def lu baax, di yëg fu ñuy defee lu baax wala di xool fu ñuy defee lu baax wala kuy def lu baax, bañ tabbal ci seen ñaq ngir Yàlla te Yàlla rekk tax. Kenn xamul lu mu toll ci jamono. Réew mi loolu moo ko téye, alxuraan ci ñu fi jàng, xasaayiti borom Tuubaa yi ñu fi jàng, rasulullahi mii nga xam ni saa yoo ko tuddee ci oto ñëpp àndandoo di sallallahu alayhi wa sallam, saa yoo ko tuddee ci marché ñëpp àndandoo di sallallahu alayhi wa sallam, saa yoo tislee ci mbooloo boo ne alhamdulillahi rabbil alamina ñu bari ni la yarhamukallah. Dëkk bii ñu ngi fiy dund lu baax, réew mii di Sénégal. Dëgg la nag, waxtu wu nekk ñiy def lu baax ñoo doon kaluk ñiy def lu bon. Ñiy def lu baax, ñi ne ci lu baax, ñoom la ñuy def lu bon di kale, ñoom la caaxaankat yi di kale, ñoom la ñuy dàqe ginaar, ñoom la ñuy yëjji, ñoom la ñuy fontoo, ñoom la ñuy defee ni ñoo nekk ca ginnaaw. Parce que c'est le contraire. Inna allazina ajramu kaanu min allazina amanu yadxakuuna wa iza marru bihim yataqaamasuuna wa iza nqalabu ila ahlihim anqalabu faakihina wa iza raawhum qaalu in huwa illa daaluun. Saa yoo nekkee ci lu baax, sa njalbeen day sew, nga tumuranke wéet ca, waaye fa muy mujj mooy wal yawma allazina amanu minal kufaari yadxakuuna. Yéenay mujj a ree, yéenay mujj a ree yi, yéenay mujj a jàmm ji, yéenay mujj a mbég mi, yéen ñi sax ci lu baax, ndax yéenay mujj àjjana. Te ku demul àjjana échec nga, ku dem àjjana torox nga. Wa man yudxil jannata faqad faaza, wa man yudxil naara, wa man yudxil jannata faqad, wa man yudxil jannata faqad faaza, faqad faaza, wa maa li zaalimiina min ansaar. Ku dem àjjana rek am nga ndam, réussir nga, te lu baax rek kay tax a dem àjjana. Kon nag guddi gaa ngoog, opportunité la ak tëj fël la, posé la, nan ko exploité ñun ñëpp. Jamono bii nga xam ni réew mi aajo na redressement, te Sëriñ Tuubaa it wax na ci gàmmu lu war a tax, ndax wax na ni ihyaau mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyuur fiihi shifaun li sudur. Nee na boo dundalee guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci anam gii mu la wax, Nee na yaxmil ayaala wa duyóor, dana la aaral sa kër, aaral la sa njaboot, aaral la sa kër. Jamono bi ñëpp a ngi wax ni le Sénégal est hanté de mauvais esprits, de génie, de djinn, de mauvais sort. Te loolu lu ko nuru la. Réew mi lu ne fi nekk léegi, ay jinne fi nekk, ay saytaane fi nekk, ay jinne tinkiku, gone yaa ngi daanu ay rab, mag ñaa ngi daanu ay mbir fireen. Réew mi lu ne, njabar gi lu ne ngi ci réew mi. Yal na nu ci Yàlla musal ci barke Borom Tuubaa. Waaye réew mu jaxasoo la. Sëriñ Tuubaa nag nee na ku dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te dëppale kook anam gii, nee na Yàlla aaral la sa kër, aaral la sa njaboot. Te nee na fiihi shifaa'un li suduur, nekk na ci màggal juddu Yonent bi, dafay saafara tension des cœurs, shifaa'un li suduur, xol yii di bax, rancune yi, animosité yi nekk ci nit ñi, bañante bi, te lépp di àdduna kese. Te àdduna medd la, xaj ak tan rekk ko soxla. Nee na loolu gàmmo saafara la ci ñàkk déggoo gi ci nit ñi, ci famille yi, ci bokk yi, xol yu tàng yi, rancune yi, haine yi, ci bépp branche ci àdduna. Sëñ Tuubaa nee na dundal àndandoo, dundal guddi Rasulullahi gi sallallahu alayhi wa sallama, nee na saafara la ci, fiihi shifaa'un li sudur. Kon nag gàmmoo ngi noonu, bokki jullit yi. Sëriñ Tuubaa nee na kallaa walaa yu dannisul mutahara xawlu sawi danna sima tatahara. Xam nga kiñaan baaxul, kiñaan day muur xel, te kiñaan day taxa fen, ku iñaan fen, te ku iñaan sax baadoolo. Saa yu nit amee kañaan rek day mujj nekk nit ko ridicule. Loo wax daaw, wax ko daaw jéeg, wax ko daawaati jéeg, te jëriñul dara, mënoo koo bàyyi. Yow saa yu gàmmo jotee nga ubbi saw làmmiñ di naan gàmmo bi daal, gàmmo nangam gàmm, nit ñi gën a gàmmo, gàmmo gën a rëy, mbooloo yi gàmmo, ñi daawul gàmmo gën a gàmmo. War ngaa xam ne bii wax doxul, bàyyi ko waxee leneen. Mais à chaque fois ngay répété, yow yéefar yaa ngi fi, animiste yaa ngi fi, idolâtre yaa ngi fi, ñi jaamu xërëm a ngi fi. Boo yoree kàddu gooy wax, doo dem tuubali aw nit, doo xare ji jihaad, doo defi dara ndax nga am dara, waaye nga bëgg a fekk ña def dara ba am dara, Yàlla faye leen jaam ñi ak biddeef yi, ñuy xettali nit ñi ci ay posé, nga bëgg a samp sa làmmiñ ci loolu te du jur dara. Saa yu màggal jotee nga bëgg a rey sa bopp, màggal gi, màggal araam na, màggal kenn du màggal ko, te yow dégg nga, nga gis nit ñi gën a màggal yi, nit ñi di la gën a saaga, saaga yi gën a dolliku, xas yi di gën a dolliku, nit ñi gën a màggal yi, mais nga xam ni foofu doxul, bàyyi loolu waxi leneen au moins. Sinon lu muy nuru, bañ sa bopp la, bañ say waajur la, bañ say waajur, nit ñi di la saaga ci wax bu benn waat nga wax ko, dégg ci junni saaga, mu wóor la wax bi amul benn njëriñ, ça ne résulte à rien, du la jural dara. Nit ñi dégluwuñu la, nit ñi Sëñ Tuubaa la ñuy déglu. Nit ñi aymatul islam yii leen wan Yàlla, wan leen yonent bi, may leen jàmm, ñoom la ñuy déglu. Mën ngaa fexe ba nit ñi bàyyi gàmmu. Boo demee Kaolack gii, Kaolack gii nga xam ne foo mën a jóge ci Sénégal, boo amee 10 000 francs dem Kaolack, nga dem fa ci quartier bu ñuy wax Madina, kër Mawlaay Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Boo demee loo fay fekk? Da nga fay fekk l'Afrique tout entière en miniature, en miniature, toute l'Afrique en miniature nga fekk ko fa. Ay Nigérians yi, Ghanéens yi, Somaliens yi, Tchadiens yi, Camerounais yi, Soudanais yi, ñépp nga fay fekk. Ñu déggantewul, wóor la ni ñii bu sëñ Mahi Niass di wax wolof, dégguñu wolof. Kon xam nga ni Yàllaa leen fa indi, parce que ku jóge ba Soudan, wala nga jóge ba Ngaoundéré, wala nga jóge ba capitale, jóge ba Nigéria, ca biir Nigéria, ñëw Madina, di dund condition yu metti, ndax lekk am na, naan am na, waaye ku ne xam na ni mbooloom màggal, mbooloom gàmmoo, kenn mu leen a wutal fu ñu dëkk. Waaye loolu lépp Yàlla jaral leen ko ñu ñëw. Yow nga nekk Sénégal gii naan yor sa làmmiñ naan gàmmo bi daal, sëñ bi di xool ni nga dem Tiwaawoon gii, wala dangaa defee ni nit ñi Yàlla mi leen bind wax ni inna Allaha bi naasi la raufur rahim. Nga gis Tiwaawan bu weer wi teroo, nga tàmbalee gis oto yi, circulation bi, burdu bi. Am ñoo xam ni ngoon gu jot danañ dem fekke burdu bi, déglu ko, déglu matu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu gàmmo jotee, fenn fu nekk nit ñi di fa bàyyi ko ci àdduna, ci xibla yi, dem gàmmo ji. At mu jot ngay wax lii baaxul, la lii di gën a dolliku. Te foo mën a jóge ci àdduna di jëm Tiwaawoon, mbaa nga jëm Njaasaan, mbaa nga jëm Laayeen, foo mën a jëm ci àdduna, yaa ngi romb dëkk boo transité, da nga fa romb kër sa, ndax genn kër Sëñ Tubaa gu fegg amul. Kër Sëñ Tubaa yëpp a ngi ci boori tali bi. Da nga romb kër gu ne mbanay murit yi ak seen nag yi yeewee ak seen rajo yi. Dëkk bu ne, bu dee Ndakaaru foofi jaar, xanaa Masaalik doy na gàmmoo, damm Masaalikul Jinaan gan gàmmoo ni toll ci àdduna. Kon nga xam ne nit ñi, yow yaay font, waaye nit ñi fowuñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ummati la tajtamiu ala dalalati, sama xeet yu mënuñoo ànd ci ak réer. Kon boo dee kenn beru fi benn borob, dégg nga, di xeex leen nit ñi walwali jëm ca, boo doful woon da ngay daw jëm ca. Wa saatul midaani laa yuxfiha ibaahu namlatin sulukan fiha. Sëñ Tubaa nee na boulevard bu ni ŋàpp, ñu orde koy làmp, def ci ay fleur, def ci ay banc, nit ñi di ca toog di noppal di féexlu. Nee na xorondoo mu lànk ni du ma ca jaar, du tee foofa am mbooloo. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nañ ci fi teewaat na gën a si déwén. Li mën naa am sax avant goût la rek ci gàmmoo, muy appel bu jullit yëpp war a def. Ñuy sant bokki taalibe yëpp, di santaat bokki jullit yëpp, di ñaan ci barke Xaadim Rasul Yàlla nañ ko teewe na gën a si déwén, fekkewaat màggal, fekkewaat gàmmu ak yéen bi si jàmm yi. Di ndokkal foyer religieux yëpp, di ndokkeel kilifa diine yëpp ak kër diine yëpp, di ñaan ba tey ni ma ko tàmbalee woon rek, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te dolli ko wér, mook ay rakkam, mook ay bàyyi taxam yam fi dese, mook ay taalibeem, mook seexi Sëñ Tuubaa yi ak taalibe yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.